الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Alhamdulillahi xatta yarda, wassalaatu wassalaamu ala sayyidina Muhammadin almurtada wa ala alihi wa saxaabatihi dhawi tamkiini wa rida wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmin yalqa almuslimuuna alfawza wa rida. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñi tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen ci seen tafsirul Qur'an bi ngeen baaxoo am bët bu set rek ci waxtu wi. Tey alhamdulilahi rabbil alamina di suñu ñaareeli jotaay, ñi dellu di càmbar daaraay démb yi nga xam ne ñoo jur daaraay tey. Al ustaas Ahmed Sané waaxu na tabaarakallaahu dem ba Sotiba Seras, mu tànn fa benn ndongo bu ñu tuddee Babacar Dieye ci daaraay góor ak Yàlla gu tedd ga maam Khalifa Niass. Mu war ñoo jàngal aayaat yi ñu fas yéene firi, mu nekk ci suratul Maida, tolloog fukkeeli aaya ak benn, commencement ba nekk wala qad axada allahu mithaqa bani israila. Kon Babacar, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا. وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار. فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. صدق الله العظيم.
Tabaarakallaahu, Babacar Dieye, njàng mi rafet na, njàngin wi tamit tabaarakallaahu yéeme na. Yal na Yàlla barkeel la te baril say kem, wàccee barkeeb alquran ci sa kaw, wàccee ko ci say waajur, wàccee ko ci sëriñ daara yi nga xam ne ñoo fekkoon sa bopp bi dara nekkut ci, ñiy ngombalante guddeeg bëccëg ba Yàlla dogal tey lii nekk ci. Mu mel ni aayaat yooyu nag nga xam ne moom la doon jàng, suñu borom subhanahu wa taala dafa ci nettalil sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak aw xeetam mën a firi kóllëre gi nga xam ne banu Israil mën nañ koo firi kóllëre. Nit lañ ñoo xam ne lépp luy sa xeeti luy sa xeet ci xelaat ci xeeti mbon, boo ko làmbee rek daj ko ci ñoom. Kuy wër ku bon boo dajee bi yahuud mën ngaa dëpp. Yàlla ayibal na leen ci téeréem bi ne nit ñu nay lañ, ayibal na leen ci téeréem bi ne nit ñu ñaaw làmmeñ lañ, ayibal na leen ci téeréem bi ne nit ñu mën a kàcc lañ, duñ wax dëgg. Ayibal na leen ci téeréem bi ne lekkkatu nger lañ, ayibal na leen ci téeréem bi ne ñu mën a sos lañ, waaye ayibal na leen ci téeréem bi ne nit ñu mën a taxal fitna lañ ci pénc. Fii nag tey ñu toll dafa ciy wax niñ mënee firi kóllëre te nekk nit ñuy senn, ñoo raw teme. Te xam nga li gën a yées ci àdduna bi mooy kilifa guy senn. Ba boo demee te Yàlla nattu la ba loo waxtaaneeg sa kër ña nga wóolu, boo xëyee gaa yi publier ko ci mbedd mi, nga xëy ñi publier ko ci internet bi, ñi xëy journaux yi maanaam bind ko, da nga dem am lu la naqari dootoo wóoloo ko waxate kenn, dana am lu la neex doo ko mën a waxati kenn. Yàlla nag loolu lay jàngale fii ne ñii dañuy senn, sennkat la, ñoo raw teme. Fekk li ko waral mooy bi Yàlla dogalee yonentu Yàlla Muusa ak Haruna, Yàlla musal leen ci seen noon boobu di Firawna, labal ko ci baxru Xalsuum. Ñoom ñi dem ak seen mbooloo di banu Israël dëkk Misra muy Égypte. Sama borom dafa xamal Muusa ne ko fii ngeen dëkk nekkul seen dëkkuwaay, seen dëkkuwaay ba mooy Saam. Buñ ne Saam nag mooy Dimisqa, mooy Palestine, mooy genn wàll li ëpp ci Ordon, loolu la ñu tuddee Saam. Mu ne dem leen foofa mooy seen dëkkuwaay ya. Yow Muusa nga yóbbu fa sa nit ñi. Avant ngeen di dem nag, xam nga képp ko xam guerre, boo waree xeexi ak aw nit war ngaa yebal ay nit ñi dem xool terrain ba na mu mel, war a dem xool nit ñi ñu war a guerre ak ñooña ban façon nit lañ, ak buñ leen bëggee song yan xeetu ngànnaay lañ war a ut. Loolu ñu seen xam-xam màcc ci wàllu guerre xam nañ ne doo xëy rekk dugg ci ab guerre. Yonent bi moo gën a xam ñëpp guerre. Ñaareel balaa guerre ak nit ci place dana am ñum yónni ñu dem seetal ko terrain ba, def jaasuus sit ay jaasuus, jaasuus boo xam ne day dem xoolal ko gaa yooya yan façon nit lañ, comme nam ko defoon ca bas basatu, moom la tànnoon muy jaasuus buy dem di ko xoolal place bi mu war a xeex yi. Yonentu Yàlla Muusaa nag ñi ko toppoon fukki giir lañ ak ñaar. Fukki giir yooyu ak ñaar, mu ne leen giir gu ne danaa ca tànn ki nga xam ne mooy seen kilifa gi. Ñoo muy nekk fukki nit ak ñaar ñi war a dem fële ca ardu Kanaan, muy ardu Shaam, xool terrain ba ni mu war a demee, xool nit ñoo nga ñi ñu war a demee bala ngeen a dem ca guerre ba.
Te ñu 12 ñi ñu tànn sax ñoom la jàpp ne ñoo gën ci nit ñi ko topp. Famille bu ne dessiné kenn. Njaayeen ni indil ko kiñ gën a wóolu muy seen kilifa. Njóobeen yi indil ko kiñ gën a wóolu muy seen kilifa. Ba tey ñaseen yi indil ko kiñ gën a wóolu muy seen kilifa. Saaxo saaxo yi noona ba ci siisi siisi yi. Fukk yooya ak ñaar nag ba ñu demee xool terrain ba, xool nit ña, ñi fekk nit ñoo nge daal ñii ay ponkal yoo xam ne kéemaan lañ ci rëy. Ndax dañu bokk ci ndesitu nit yonent, maanaam niti xaat ña. Ci ndesitu niti xaat ñi ponkal ñooñu nga xam ne seen rëyaay ba kenn mënu koo misaal, ñoom lañ. Léegi-léegi sax nga dem ci mu fassiru ne ñuy wax ci wax joo xam ne sax jaaduwul, xel mënu koo dégg. Ki doon seen kilifa mooy Iwaj ci liñ li téere yi nettali. Kooku ñu ne gudd ñaayam ba mën na 3333 ci mètre. Waaye loolu xel nangu wut ko. Xaw ma kooku man ndox a koy sang, xaw ma ku koy xotti liire foo koy nattee, ku koy ñawal ban néeg lay fanaan. Dem nañ bay wax ci moom lu jaaduwut naan su fekkoon ne dafa xiif day jël loxoom rek dugal ko ci biir géej gi, loxoom dana yegg ca xóot-xóot ba mu jël jën yi mu bëgg. Bu taxawee mën naa jël jën yi rek teg ko ci jant bi, maanaam tàngooru jant ba dana ko lakk ba mu ñor mu lekk. Noonu la ñu waxoon ne noonu la rëyee. Waaye loolu bu wax ràggee rek xel moo koy delloo. Waaye boo ko bëggee dégg daal nit lañu woon ñu rëy rek. Ñaareel bi tamit ñii yonent Yàlla Muusaa yónni ñu ragal lañ. Xam nga tey boo ragalee sa noon Yàlla da koy rëyal ci say bët, te fekk sax mun naa am ko tuuti la, waaye ragal gi nga ko ragal rek moo tax mu mel ni ku rëy. Boo ragalee sa noon yi mën nañoo tuuti, Yàlla bëril seen limba ak seen mbooloo ci say bët, fekk na sax bëriwuñu. Yàlla nag ko loolu danay am. Bu ma la ko doon misaal mi ngi mel ni tey kenn ku ne ci ñun sa doom feeg ba muy amee xel, ku ko tooñ mbaa mu jooyloo ko mbaa mu wax ko lu ko naqari mbaa mu def ko ko lu muy wax, danaa la booleeg sama baay, parce que baayam moo rëy ci ay bëtam ba mu jàpp ne ku mu gis ci mbedd mi baayam a ko man. Te léegi-léegi dana ma bëgg naa booleeg koo xam ne ak baayam mën naa xam bu baayam ñëwee mën na koo booleeg moom yëpp duma leen, kooka mën naa mën na koo duma baayam, waaye moom baayam a rëy ci ay bëtam ba mu jàpp ne ku mu gis ci mbedd mi baayam moo ko man. Loolu day am. Loolu nag moo leen dal, loolu da nga ko mën a déggee. Waaye rëyaay gi ñuy wax ak lu ëpp ci mufassiruuna yu bari dugg nañ ci, waaye ñenn ñu bari xuusuñ ca loola. Boo demee ci imaamu Qastalaani dafa ne wax jooju wérut, rëyal gi ñu leen ni rëyal genn jaaduwul ge ak li ñuy wax ci iwaj dara wéru ci. Loolu la Qastalaani yu gëm. Léegi nag 12 ba ñu demee ba gis terrain ba ni mu mel, gis nit ña ak ngànnaay yi ñu am ak seen bëriwaay ga ak seen ponkalaay ga, yonent Yàlla Muusaa ne leen daal bu kenn senn li ngeen gis nii, bu ngeen ko nettalee ñi nekk ci seen gannaaw kenn du ñëw xeex si. Ñu ne d'accord nañ, yaa ñu wóolu ba tànn ñu ngi dem seeti terrain ba, kon bu ñibbee kenn du wax dara, dañuy noppi rek. Te ay kilifa lañ, jaayante nañ ko nitu Yàlla. Waaye ba ñu demee ñibbi fukk yépp senn ne leen bu ngeen di dem di dee, ñee ñu gis amuñu mbooloo mu leen mën a dékku, amuñu ngànnaay yuñ mën a xeex ak ñoom, ku dem dee. Waaye ñaar rek ci 12 ña muy Kaalib ak Yuusu, ñoom ñaar ñoo sennut, ñoom dañoo ñëw rek noppi. Léegi nag senn googu ñu senn te yonentu Yàlla Muusaa wóolu woon leen, ñi war a dem seeti terrain ba pour war a dem xeexi, war a génn Misra gi nga xam ne nekkul seen dëkkuwaay, war a dem Saam pour war a faa dëkk, foofu la leen Yàlla tànnal, ñi bañ ne duñ dem fenn. Loolu la Yàlla bëgg a nettali si nii ci fii ñu toll ci wala qad axada llaahu mithaaqa bani Israil. Loola mooy kóllëre ga. Moom lay wax ne wala qad axada, wallaahi sa dëgg-dëgg jàpp na laahu Yàlla mithaaqa bani Israila, kóllëre banu Israil. Kóllëre googa dana ko wax ci ca kanam, te mooy ñi war a dem xeex ak jabaabirata ya nekk Kanaan. Wa ba'athnaa, samp nañ minhum ca ñoom 12 12 naqiban ci kilifa, 12 12 naqiban ci tànneef. Wa qaala, wax na laahu Yàlla ne inni naka man maakum ànd naag yéen ci ndimbal. La in aqamtum, wallaahi su fekkee da ngeen a taxawal salaata julli.
Dafa boole xasam ju mu xasaf muy wallaahi ja ak inu sarta. Mu ne su fekkee taxawal ngeen julli, wa aataytum ngeen joxe zakata asaka, wa amantum ngeen dëggal bi rusuli sama yonantu yi, wa asartumuhum ngeen dimbale leen, wa aqradtum ngeen lebal laaha Yàlla qardan ak lebal xasanan gu rafet. Qardan bi maanaa iqradan, ndax afala ifaal mooy nekk masdar ma. Su ko defee nag ngeen lebal Yàlla ci joxe ci seen alal ñi leen ñi ngeen tene te fekk Yàlla rek a tax. Su boobaa la ukaffiranna, kon danaa kafaara, mooy jawaabu xasam bi. Bu ko defee ankum walis leen sayyi'aatikum seeni ñaawteef, wala udxilannakum kon danaa tàbbal leen janaatin ay tool, tajri yooyu dana daw min taxtihaa ca ron tool yooya al anhaaru dex ya. Waaye fa man kafara képp ku weddi ba'da zalika gannaaw loolu minkum ci yéen, kooku faqad dala sànku na sawa asabili yoon wu jub wa. Léegi nag loolu la wax. Gis nga Yàlla ba mu jëlee 12 ne leen dem leen ngeen seeti terrain ba. Kenn ku nekk ci 12 yi mbooloo nekk sa gannaaw, te yow la ñu wóolu ne yaa ca gën a mat kilifa, yaa ca gën a baax, yaa ca gën a jub, yaa ca gën a ragal Yàlla. Ndeketoo seen fukki kilifa yaak ñaar, ñaar rekk ci mat kilifa, waaye fukk yëpp matuñu kilifa, ndax kilifa buy senn rek matatul kilifa. Léegi nag Yàlla ne leen su ngeen bëggee ma dimbale leen, ku ngeen songu daan ko, ku leen songu daanu, ku ngeen songanteeg mu daanu, ñetti condition la. Condition bu njëkk bi mooy da ngeen di nangoo jaamu seen borom. Kenn mënta xam xéewal ya nekk ca Yàlla taxamee woo ko ci topp ko. Nangu leen a julli te ngeen joxe asaka, mooy la in aqamtumu salaata. Mu boole ko gëñ ak sarta, da koo sartaal gannaaw bi mu ko gëñee, waaye nag mu jël benn jawaab boole leen ko. Dañuy wax ne boo indee xasam indi inu sarta, su boobaa boo la nga njëkk a indi rek ci ñoom ñaar moom ngay utal jawaab, benn jawaab booba mëdd beneen moroomu jawaabam ba. Moo tax la u kafiran na jooju mooy jawaabu xasamu wallaahi jañ fa xasafee. Waaye ba mu ko nekkee ba pare dafa mëdd mëdd waayu in sarta, dafa mëdd mëdd waayu jawaabu sartaay in ja. Waaye ñoom ñaar ñëpp de su leen indil ñaari kii doo ko indil xasam jawaabu xasam di indil kële maanaam jawaabu sarta, manta ne benn jawaab rek ngay indi. Su ko defee nag mu ne kon bi ci njëkk mooy ngeen nangu maa topp, te toppee ma ci ñaar yi ma gën a bëgg ñu toppee ma ko, mooy julli ak joxe asaka. Ñu ne benn. Mu ne ñaareel bi, su ngeen bëggee ma dimbale leen da ngeen di fonk seeni kilifa. Fonk sa kilifa, xormaal ko, bu la digalee nga def, bu la teree nga bàyyi, lu ama am solo la. Société bu ko ñàkk torox. Mu ne kon foog ngeen fonk seen kilifa yi. Kooku mooy wa amantum bi rusulihi. Ñetteel bi tamit li ma leen sédd ci xéewal ak ci teraanga foog ngeen nangu koo séddoog ñi ma ko séddut. Kooku mooy wa aqradtumullaha qardan xasanan. Kooku mooy bu ngeen ko defee rek lu ngeen bëgg naa leen ko defal nag. Ñetti sarta yi la leen Yàlla jox. Léegi nag ñi yonentu Yàlla Muusaa tànnoon ñi ngi nekk 12 nit. Soo demee ca sëti Ruubil ma ngi ca tànnoon ku ñu tuddee Chamoun Ibnu maanaam Ibnu Kuub. Boo demee ca sëti Samuna ya ma ngi ca tànnoon Suquut. Boo demee ca sëti maanaam Yahuza ya ma ngi ca tànnoon Kaalib. Ca sëti maanaam Saaxiri ya mu tànn ca Yuuxuul. Tur yu naqari lañ am. Sëti maanaam Afrasim ya mu tànn ca Yuusu nu Kaalib. Ca sëti Bunyamin ya mu tànn ca Yalza. Noonu la ko defee ba fukki famille ak ñaar jeex. Mu ne dem leen Saam ngeen seeti terrain ba. Bu ngeen demee ngeen xool nit ñooñu yan armée lañ war a mën a xeex ak ñoom ba ñu jimee gis leen ñi ay ponkal ak seen bëriwaay ga. Ñoom ñi ragal ñu ne leen kon nag li ngeen gis bu ngeen ko nettalee gaa yi duñ dem. Kon bu kenn senn noppi leen rek te ngeen ànd ak seen gaa yi dem. Te ñett yi bu ngeen ci nekkee dinaa leen dimbale ba ngeen gañe guerre ba. Ba ñu demee ba ñib si fukki kilifa yëpp senn, ñaar ña ñoom noppi na ñun liñ gis luñ ko wax kenn, muy Kaalib ak Yuusuf. Moo tax kon mat kilifa yombut. Léegi nag firi googu ñu firi seen kóllëre yooya bañ a xeexi, mbugal ma leen ca Yàlla teg ko seeni sët ba yowmal qiyaam, loolu lay wax si nii. Moo tax mu ne fa bi ma naqdihim, ci sababu seen ak firi miisaaqahum seen kóllëre yooya, la'annaahum lañ leen sorilee suñ yërmande, wa ja'alnaa def nañ qulubuhum seen xol ya qaasiyatan muy aji wow ba nangu huta Dégg maanaam nangu wuta, maanaam dékku dëgg, dégg ak nangu. Yuharrifuuna ña nga sax dàkk di jengal alkalima attee Yàlla yi an mawaadiihi walis palaasam ya. Fu ñu gisee melow yonantu bi toxal ko, indi melow koo xam ne borom du ñëw mukk. Fu ñu fekk ci téere bi lu leen arrangé wut ñi dindi ko, maanaam indi lu leen arrangé. War na soo fàtte nañ xasan cër mimma zukiro ci li nga xam ne waareef na leen bihi ci moom. Wala tasal doo dañ yow sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tattaliu di yër ala xaayinatin ci xor. Xaayina bi maanaa xiyaana, ismu faa'il la waaye da nga koy soppi masdar. Minhum ca ñoom, illa qalilan lu ñëw minhum ca ñoom. Faafu na nga jéggal anu walis leen, wasfax na nga dumóoyu. Inna laaha naka Yàlla yuhibbu dana mu yool muhsinina way rafetal ña. Ba ñu demee signé yonentu Yàlla Muusa kóllëre yooya, Yàlla dogal ñi ñib si firi kóllëre ga. Yàlla ne la ma leen ca fayee mooy wowal seen xol yi ba mënuñoo nangooti waaraate. Maanaam daal dama mujj fexe ba connexion bi ñu amoon rek ma dagg ko. Amatuñu connexion ci seen digganteeg seen borom, amatuñu connexion ci seen digganteeg seeni kilifa. Loolu nag sa connexion boo xasee dagg, boo xooxee Yàlla doo ko jot, bu la Yàlla wooyee du la jot. Ñi mujj yàqule. Mu ne ñaareel bi tamit ma fayee leen ñi sax ci jëf ju bon joo xam ne ku ca sax ba dee dem safara, mooy yuharrifuna al kalima an mawaadiihi. Maanaam constitution bi nga xam ne bu ñu samp la, luñ ci gis lu leen arrangé wul rek ñi dindi ko. Bu ko defee tamit au seen assemblée ba mu wateel leen lu leen arrangé. Loolu kon du fi jug mukk, maanaam loolu mi banu Israël ñoo ko fi njëkk a def. Luñ fekk ci Tawreet lu leen arrangé wut ñi dindi ko, luñ ca fekk lu leen arrangé ñi bàyyi ko fa, saxal li nga xam ne nii arrangé wut leen ñi dindi ko. Yàlla ne fàtte nañ liñ leen waaree, waaye yow yonent bi maa ngi lay xamal ne xor dafa nekk seen bindire, doo dañ mukk. Moo tax mu def ko nga boo ko firee masdar muy ëpp doole mbir fireem ismu faa'il mi. Moo tax mi ngi mel ni nga ne xaailatu te fekk yaa ngi ci na mu xayluulatu, muy sest yooyu ñuy def ci bëccëg bi. Moo kon foofu buñ koy wax ci arab ismu faa'il gi la ñuy indi ne xaaila, fekk xaylula lañ ca namu. Waaye fii tamit bu ne xaaina ma ngi ca namu maanaam xiyaana, maanaam xor dafa nekk seen bind, xor dafa nekk ci seen deret, mënuñoo def lu dul xor. Wala tasal tuttaliu ala xaayinatin minhum, ala xaayina bi maanaam ala xiyaana. Dafa am ci nit ñoo xam ne maanaam wor ak tappale ak kàcc ak jëf-jëf ju bon ci seen deret la ne, kenn mënu ko teqaleeg ñoom. Ñii may wax nag ñoom ci ñooñu lañ bokk. Waaye mu ne tamit bàyyi na yahood ya ni ma fasante woon ak kóllëreeg yahood yi, ñi firi seen kóllëre ga ba mu yóbboo leen mbugal yi. Nasaraan ya tamit fasante woon na ak ñoom kóllëre ci topp Sayyiduna Muhammad ak gëm ko, waaye ñi ñëw fu ñu gis meloo yonantu bi rek dàq ko. Su ko defee firi kóllëre ga, mbugal mi ma mbugal yahood yi tamit bañ firee kóllëre, moom noonu laa mbugalee tamit nasaraan yi bañ firee seen kóllëre ga, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne wa façon naa kóllëre ba tey min la ci ñi nga xam ne xaaloo wax nañ ne innaa naka ñu nasaara ay nasaraan lañ, ñoo ko waxal seen bopp, moo tax mu waxee noonu. Axas naa jàppoon nañ misaaqoom seen kóllëre ga, waaye fan na soo fàtte nañ xasan cër mi maa zukkiroo ci li nga xam ne digaleef na leen, mi maa zukkiroo nga xam ne waareef na leen bii ca moom. Moo waral la ma leen mbugalee mooy fa axray naa tàbbal nañ baynahum seen diggante al adaawata ak nooneel wal baxda ak mbañeel ilaa yawmil qiyaamati jëm ba kër bis penc. Wa sawfa yunabbihum xal si ne nasallahu Yàlla bi maa kaanu ci li nga xam nekkoon nañ yasnauna di ko jëf. Ñoom nasaraan yi bi ma leen fasee kóllëre ne gëm leen sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bind turam baarax liit muy taxaw taxawaayu Muhammad ak Ahmad. Yonentu Yàlla Iisaa wax leen ko ne maa ngi dem, waaye ki nga xam ne mooy sama kilifa di seen kilifa dana ñëw sama gannaaw, bu ñëwee na ngeen ko topp, na ngeen ko xormaal. Man mii su ma dajee woon ak moom jamono ay dàllam bu yàqoo maa koy dëbbu daaxe, su ma dajee woon ak moom jamono waaye pënd poussière am sax bu rombee ma barkeelu ca. Ñi ñëw soppi meloo kooka indi meloo koo xam ne ba yowmal qiyaam du ñëw mukk ndax xamut. Lu leen ca fekk rek lu leen arrangé wul ñu dindi ko def ca li leen arrangé. Moo tax soppi atte yi lu fi yàgg la, lu fi yàgg la, lu fi yàgg yàgg la. Bu ko defee nag koo gis mu koy def rek xamal ne sët la ci yahood yi ci jikko, mooy dafa donnu mbon ak yahood yi jikko jooge jëlee ko ci ñoom, su ko defee tamit di ko doxal. Yàlla nag ne moom ñii ñoo ni ma leen fayee mooy ñàkk a déggoo. Xam nga li gën a métti ci àdduna bi mooy ñàkk a déggoo say bokk. Boo xamoon ni milliard yore ay états yi dul jeex, waaye fekk na yaag say bokk yi déggoowu leen rek, sa dund bi nëx na.
Yàlla ne la ma def rek mooy tàbbal ak nooneel ak mbañeel ci seeni biir. Kenn ci ñoom xóoluwut sa morom. Ñi defi xaaj, kenn ku nekk di móolu sa morom. Te foofa bu fa nekkee rek, boo tollee foofa, sa dee moo gën sa dund. Sa xol dana tàng, foo toll yaa ngi dund ci njort bu ñaaw. Ku sëqat nga ne man lay wax, ku wax nga ne man lay gaaru waxale, ku la romb sol yére bu rafet sa xol tàng ca, bu jëndee oto bu bees sa xol tàng ca. Foofa bu fa nit tolloo ci biiri mbokkam, dee xam moo gën dundam. Yàlla ne moo tax mu ne moom la ma leen faye rek mooy fa maanaam fa aghraynaa baynahumul adawata wal bagdaa, te loolu nag ilaa yawmil qiyaamati. Xam nga loolu métti na. Léegi nag bàyyi na loola, mi ngi wax ci moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama. Yàlla da ko tudd di ko xamal ne ko nekkul ne yow rek laa yónni woon, mais sa diggante am na ay yonentu yu ma yónni woon ñoo xam ne dox nañ ci diggante bi. Diggante yonentu bu ne ak moromam la koy xamal. Ndax yonentu Yàlla Aadama, ñii ne yoonu luñ ko, moo fi jiitu woon. Diggante yonentu Yàlla Aadama ba ci yonentu Yàlla Noox 10 seekal la. Ñu ne nag diggante boobu seekal 80 at la. Ñenn ngeen ne déedéet, seekal li gën a wér 100 at rek la mos a doon. Ndax yonentu bi bi muy ñaanal saxaabi yu ba dafa ne ko ish qarnan fa aasha mi'ata aamin. Kon seekal 100 at rek la mos a doon. Kon boo koy seet diggante yonentu Yàlla Iis, diggante Yàlla Aadama, diggante yonentu Yàlla Aadama ak diggante yonentu Yàlla Noox, foofu 1000 at moo fa dox. Loolu mooy seen diggante bi ñoom ñaar. Boo jëlee nag diggante yonentu Yàlla Noox ba ci yonentu Yàlla Ibrahima, foofu tamit maanaam 10 seekal moo fa dox, ba tey 1000 at la. Fi gën a yàgg nag mooy diggante yonentu Yàlla Ibrahima ak Muusa, foofu 2000 at moo fa dox. Mu des nag diggante yonentu Yàlla Muusa ak yonentu Yàlla Isa, foofu tamit yàgg na, dana mat 1000 at ak 700 ak lu teg. Mu des nag diggante yonentu Yàlla Isa ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, foofu moom 50 at, maanaam 500 at laa bëgg a wax, maanaam moo dox ci seen diggante ak lu teg. Su ko defee kon diggante seekal bu ne ak moromam la Yàlla di wax si nii ci seen diggante yi, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne yaa ahlal kitaab, hee yéen yahuud ak nasaraan, xad jaakum dikkaloon na leen rasuluna suñ ndaw li di sayduna Muhammad ala fatratin, maanaam suñ ndaw li yu bayun di biral lakum ka seen lu bëri mi maa ko leen nekkoon tax fu tux fu na di ko nëbbu minal kitaabi ca téere ba, waaye wa yaafu dana jéggale sax an kasirin lu bëri lim xam ci yéen yëpp ngeen nëbbu ko, bu ko waxoon ñëpp baleen. Xad jaakum dikkaloon na leen mi ne laay tukkee ko ci Yàlla nuurun leer, leer gi nag mooy sayduna Muhammad, leer la, wa kitaabun ak téere mu binun bay aji biral, yahdi dana gindi bihi ci téere boobu laahu Yàlla, wala yahdi dana gindi bihi ci leer googu sayduna Muhammad laahu Yàlla, man ittabaa képp ku topp ridwaanahu luy bijji ngën mande Yàlla. Ridwaan ba nag mooy lan? Mu ne mooy subula salaami, mooy yoon wu lay may yoonu jàmm, mooy yoon yi bijji yoonu jàmm. Salaam bi maanaa salaama. Wa yuxrijum dana génne leen minal xulumaati ci lëndëm lëndëmi ila nuur jëmee leen ci leer bi isni ci coobareem. Wa yahdim dana gindi leen ila sirat jëmee leen ci yoon mustaqim wu jub kocc. Kon li ma doon wax ci diggante yonantu yooyu mi ngi ci kanam, diggante yonantu Yàlla Isa ba ci Sayyiduna Muhammad 569 la ci ay at, 569 at moo dox diggante fi Isa juddoo ak fi Sayyiduna Muhammad juddoo sallallahu alayhi wa sallam, mooy diggante booba. Yonantu Yàlla Aadama ba ci yonantu Yàlla Noox nekk na 1000 at. Boo jëlee nag diggante Noox ba ci Sayyiduna Ibrahima 2000 at. Diggante yonantu Yàlla Muusa ba ci Isa nekk na 1000 at ak 700. Diggante boobu nag dafa yàgg, moo tax Yàlla yónni na fi sax ci banu Israël lu mat 1000 yonantu yu bokk ci banu Israël, waaye ku ca ñëw rek dafa lay wax yu xat Tawreet nga di ko jëfandikoo, waaye doo am sa téere bopp. Lii moo dox ci diggante yonantu yooyu ba lii di xew. Léegi nag li ci tegu li muy wax mooy réer ak nasaraan yi. Nasaraan yi dafa ci am xaaj boo xam ne dañoo gëm ne Yàlla daal kenn rek la, te kooka mooy yonantu Yàlla Isa. Benn Yàlla xamul bu dul moom. Ay xaaj lañ ñoom diggante ay nasturiyaak malkaaniyaak yaqubiya.
Ñii dañoo jàpp ne yàlla yi ñett lañ. Yàlla yàlla la, Isa yàlla la, Maryama yàlla la. Ñii jàpp ne yàlla rek ci boppam kenn la, mooy yonentu yàlla Isa. Ñii jàpp ne baay bi, doom ji, ruuxu gu sell gi. Loolu danañ ci hegg ca kanam buñ demee ba saar wi di bëgg a jeex mu gën caa leer. Loolu nag moom benn bi rek ñi nga xam ne mooy seen pas-pas la yàlla dal ci seen kaw nii, ne ñi wax ne yonentu yàlla Isa yàlla la, da ngeen di kàcc. Ndax su fekkoon ne yàlla la kon mënoon naa fanqal boppam mbugal, te mi ngi nii nii tam ñi mbugal nañ ko nu ne te mënu ca dara. Waaye tamit su fekkoon ne moom yàlla la, yaayam di yàlla, waaye li ko noon yaayam du dee, mën naa fanqal yaayam dee, te ma nga ne yaayam dee na. Waaye kon nag li teg li wér taxóor daal, koo xam ne mënoo bijjal sa bopp njariñ, mënoo dàqal sa bopp lor, ku la askanee yàlla tooñ na la. Loolu la yàlla wax si nii ne laqad kafara, wallaay sa dëgg-dëgg weddina allazina ñi nga xam ne xaaloo wax nañ ne inna allaha naka yàlla huwa moom almasihu mooy masih ibnu maryama kay dooy maryama. Xul wax leen yow yonantu bi ne fa man yamliku ana kan moo mën a jañal mina laay ci mbugalam yàlla shay an dara, in araada bu nammee an yuhlika mu halak almasiha masih ibna maryama kay doon maryama, ku ko mën a fegal mbugal ma kenn. Wa ummuhu yaayam moom tamit bu ko yàlla namee xalak dama ko teg mbugal, ku ko mën a fegal kenn. Wa man fil ardi ak ngi nekk ci suuf jami'an min muñ mboole seen. Li wér taxóor daal walillaahi aji nekk la ñeel yàlla mulku samaawaati, nguuru juróom-ñaari asamaan, wal ardi ak nguuru juróom-ñaari suuf, wa maa baynuma ak lépp lu dox seen diggante. Yaxluqu mooy bind maa yashaa lu ko soob, wallaahu yàlla qadirun aji xattan la ala kulli seen ci lépp lëf. Kon li ngeen di wax dara wéru ca, li wér mooy lii: yàlla kenn la, nañ ko kennal ca kennam ga. Fekkoon ne Maryama dafa nekk di yàlla du dee, Isa bu doon yàlla du am yaay ba ñuy rey yaayam. Waaye yàlla li ko gën a métti gën koo naqari mooy ñi koy askanee doom, ndax koo askanee doom askanee ko ko tëli, koo askanee doom askanee ko ko dee. Doom li tax ñu koy wut mooy bëgg boo deexee rek mission yi nga sémboon yépp man koo mottali. Moo tax bàyyi joo gis bu sañoon maanaam jiitu doomam dee bàyyi fi doomam, doomam mottali mission am. Yàlla dafa ne man dama dul dee, kon lu may defee doom. Ñaareel bi tamit doom ku koy soxla da ngaa bëgg boo tëlee mënatuloo dara ci wàllu kër gi, ci wàllu dépense bi, ci wàllu sa wàllu santé, sa doom ju am jom taxaw lépp loo bëggoon mu taxawu la ca. Yàlla ne man mi moom lépp, man lépp soxlahuma ko, kon wallaahi mulku samaawaati wal ardi. Kon ma saa yoo askane yàlla doom rek rey nga yàlla, saa yoo askane yàlla doom rek askane ko ko maanaam ak tële. Te moo tax maanaam askani ñi askane yàlla doom yépp liñ koy waxal lépp boobu gën ko ci métti. Bàyyi na loola, mi ngi wax yahuud yi tamit seen wax ju bon ak nasaraan yi. Bu leen yonantu bi musaana tëkku ci mbugal, ñu ne ko jërul ngay sonn, ñun daal dañoo mel ni ki doomi yàlla. Ba yàlla daal ni mel ci ñun dafa mel ni baay ci doom. Baay joo gis bu doom melee nam war a mel, ëmbal na ko ñëwenti, ëmbal na ko yërmande. Mu ne ñun dañoo mel ni doomi yàlla, yàlla ëmbal nañu ñëwenti, ëmbal nañu tamit cofeel. Ñi taxawaat ne ko ñun dañoo mel ni soppeeb yàlla. Xam nga nag soppee dëgg-dëgg dafay am yërmande ci soppeem ba, di ko yéene lu baax. Yonent bi nag yàlla ne ko kaay wax leen lu leen di xeey. Qul fa lima yu'azibukum bi zunubikum, lu tax yàlla di leen di mbugal? Fa mas ngeen a fekk bàyyi juy mbugal doomam, doom ja bu fekkee mel na nam war a mel, bàyyam du ko mbugal. Ñaareel ba mas ngeen a fekk soppe buy mbugal maanaam soppeem, di ko dugal safara di ko lakk, mas ngeen a gis loola? Mu ne kon nag ñaar yi ngeen wax lii moo ko dàq, li ngeen wax dara wéru ca. Dafa def na foofu tasbihul baliig. La fa nekkoon mooy maanaam nahnu abnaullaahi, ay nahnu ka abnaullaahi, dañoo mel ni ki doomi yàlla. Bu ko defee nag mu dagg addaatu tasbih bi, dagg tamit maanaam wajhu sabahi gi, xanam gi tax maanaam muy nirale mooy maanaam ci cofeel ak ci ñëwenti ak ci yërmande. Mbooleem xeetu tasbih yi, tasbihu baliix moo ci ëpp doole. Moom nag la yàlla def ak ñoom nii. Moo tax mu ne waqaalati wax na al yahudu yahud wa nasaara ak nasaraan ya. Lu ñu wax ñu ne nax nu ñun daal abnaullaahi dañoo mel ni ki doomi yàlla, wa ahibaahu dañoo mel ni ki ay soppeem. Ñoom ñaar ñëpp ko wax nag. Xul wax leen ne fa lima yu'azibukum, lu tax mu leen di mbugal, bi sunubikum sababu bi seen bàkkaar. Mos ngeen a fekk doom Joo xam ne waajur waa ngi koy mbugal bu melee nam war a mel. Mos ngeen a fekk soppe boo xam ne soppeem baa ngi koy mbugal. Ba li fi nekk daal antum yéen basarun mbindéef ngeen mi man xalaqa tukkee ko ci mbooleem ñim bind. Yaxfiru dana jéggal moom Yàlla li man yasaaw ñeel ko ko soob ak njéggalam ke jullit ña. Wa yu'adhibu dana mbugal man yasaaw kum soob ku ko mbugal kum maanaam mbugal ca xéeféer ya. Walillaahi aji nekk la ñeel aji sax la ñeel Yàlla mulku samaat nguur juróom-ñaari asamaan wal ardi. Wa maa baynahuma ak lépp lu dox seen diggante. Wal masiru mujj waay ba yépp ilallaahi jëm na ci Yàlla. Kon lii mooy li wér. Ma ngi koy teg nag yaa ahlal kitaab. Qad jaakum rasuluna jaaju ala fatratin mooy gi ma la waxoon ci diggante yonantu bu nekk ak moromam. Aadama ba ci Noox junney at, yonantu Yàlla Noox ba ci Sayduna Ibrahima waxoon naa la ko 2000 at, Ibrahima ba ci Muusa 1200 at moom lay dem demee maanaam ba ci yonantu Yàlla Isa ba ci yonantu bi moom wax naa la ko 500 at yoo xam ne teg na 60 at ak juróom-ñeent. Lii yonantu bu nag la ci dox ca diggante moom la Yàlla di nettali nii. Ne yaa maanaam yaa ahlal kitaab, yéen yahuud ak nasaraan, xadd jaakum sa dëgg dikkal na leen suñ ndaw yi yu baynu di biral mooy suñ ndaw lakum ñeen xalaa fatratin ci doge mi rusul ci yonantu yi. Lu tax mu koy def? An taqul maa jaa naa dikkalu ñu min bashir jenn aji bégle wala nasir caakeen jenn aji waare. Faqad jaakum dikkal na leen basirun aji bégle ji wa nasir aji waare ji muy yonantu bi. Wallaahu Yàlla xadiru aji xattan ala kulli seen ci lépp lëf. Boo gisee ma yónni yonantu yi yépp ma wax ñi leen di jéem a compter naan mën nañ 124 000 ci ay prophète, mu tànn ca 313 yu ni leen yi nekk mursaluna yi, mu tànn ca 25 tudd seen tur ci alquran, tànn ca juróom ñi gën a màgg gën a foor ci yonantu tudde leen ulul asmi. Ñooñu lu koy waral damaa bëgg a dagg lay, ndax su fekkoon ne dama leen a jékki-jékki rek bind leen yónni huma kenn, su ma leen naree mbugal ëllëg ngeen ne lawlaa arsalta ilayna rasulan. Waaye nag comme yónni naa ndaw yi, lancé naa leen message ba pare ba ngeen jot ko, soo lëgee su ma leen di mbugal du ngeen amati lay lu ngeen di mën a lay ca loola. Ndax bala ngaa yedd nit ki ne ko waaw yow maa ngi lay woo ba sonn mënuma laa jot, da nga ko war a wax ne ko ndax jot nga sama message ba pare, wala ndax xanaa liiroo sama message bi. Bu ko defee nag bu loolu amee ba pare nag nga door ko wax lan moo tax tontu woo ma. Waaye nag waxagoo ko loolu ne ko ndax tontu woo ma te fekk waxagoo ko, bindagoo ko message bi wala liiragu ko, foofu lay du fa mën a nekk. Yàlla nag kon loolu lay bañ, moo tax kon moo tax doxalin yépp Yàlla jàngal nañu ko. Léegi nag ma ngay continuer ca xéewal yu rëy yi Yàlla defal banu Israil. Bokk na ci xéewal ya, bokk nañ ci nit ñi njëkk a man seen bopp. Yàlla defal na leen teraanga yoo xam ne bokk nañ ci ñi njëkk a man seen bopp. Te xam nga man sa bopp dafa baax. Man sa bopp mën a xëy joxe dépense kenn du ko yëg, mën a xëy tabax kër kenn du ko yëg, mën a jënd oto kenn du ko yëg, mën a xëy takk soxna kenn du ko yëg. Koo ko yëgal rek da nga ko koo yëgal yëgalu teral ko ak ne ko maag yow a bokk mbir mi, mais yëgaluloo ko ko pour mu def ca loxoom. Yàlla nee na ñi ko njëkk a man ci kaw suuf mooy banu Israël te maa leen ko defal. Waaye nag ñi fayee Yàlla weddi xéewal yooya nuur ci ak caay-caay, nit ñu bon lañ. Yàlla ne def naa leen parce que yéen ñëpp ngeen ni ay buur. Banu Israël ku ca bokk rek parce que buur nga. Foofu tamit dafa def tashbihul baliig, wa jaalakum mulukan ay wa jaalakum kal muluki, def naa leen ngeen mel ni buur ci yaatoog dund ak maanaam xéewal gu yaatu. Léegi nag wa jaalakum mulukan jooje boroom xam-xam yu wuutee ci ku mel ni imaamu Suddi yu mu ne ñoom dañuy wax ne képp ku Yàlla dogal nga man sa bopp man sa njaboot rek buur nga. Mooy man ngaa joxe dépense, yaa ngi dundal sa bopp dundal sa waa kër te kenn yëgu ko. Mu ne foofu ku fa yegg rek buur nga, te loolu ñoom mënoon nañ ko. Ibnu Abbas mu ne nit bu yeggee ci ku dugg këram moo ko jox ndigal, yaa ngi tëj sa kër am sa sonnerie wala nga am gardien ca buntu ba, balaa nit a ñëw bay dugg ne ko kan la, mu ne ko man diw, nga ne ko waaw yegsil, mu ne ku hegg foofa rek buur nga. Moo tax dëgg dëgg dañoo santul Yàlla, waaye xéewal yi bëri na. Ibnu Abbas mu ne ku hegg foofa rek buur nga. Xasan ak Saydu ñoom dañoo wax ne Ñett yi ku ko Yàlla may rek buur nga. Ku am kër, am soxna, am mindaan, buur piir nga, kenn tenewut la, waratoo ñeeti benn buur, kenn tenewut la. Moo tax Ibnu Omar benn waaye ci saxaaba yi da koo wax ne ko ñun de min fuqaraa il muhajirin, ñu ngi bokk ci ñu ñàkk ci ñi gàddaay si woon. Mu ne ko waaw yow ndax am nga soxna? Mu ne ko maa ngi ak soxna kay. Mu ne ko ndax am nga kër? Mu ne ko waaw maa ngi kër. Mu ne ko anta minal aghniyaa yi, yaa ngi bokk ci ñu xoomal ñi. Mu ne ko waaw sax waxuma la lool mais sax am naa mbindaat. Mu ne ko kon anta minal muluk, yow waxuma la sax yaa ngi bokk ci buur ya. Moo tax kon dëgg dëgg ñi fii buur bëri na, Yàlla ñim jox xéewalam yi bëri nañ, waaye daal jàmbatu rek, kenn santul Yàlla parce que liñ bëgg Yàlla du ko def. Booy ñun ñëpp ñuy def ñu ay milliardaire, loolu bu ñu ko defoon àdduna bi tukki. Ñun ñëpp bu ñu nekkoon milliardaire àdduna bi tukki. Kon ku sa foos bi fees ku la koy ngaccal, da nga gis ko xam milliard di ngacci foos. Su boobaa nag yaay mujj summee ko dem ngacci ko. Bu ñëpp nekkoon milliardaire dana bëri ko am dépense doo xam ku la ko toggal. Kon fooy jëlee mindaan bu la toggal di fobeere kër gi, yaay mujj laxasaayu dem defi ko. Bu ñëpp nekkoon milliardaire fooy jëlee safoor? Kenn dana xam milliard yi dawalal nit. Waaye bu ñëpp nekkoon milliardaire sax ku feebar dee. Ndax kat ku fi xam milliard doo dem di sori robb di xotti biir yi nit ñeeg di xool seen bët yaag yooyu yëpp bëgg loo ca xamee ci la bokk. Yow nag li nga doon xutee boo ko xamee looy defee loola. Moo tax kon niñ bëgg mbir mi doxee ni ko Yàlla doxalee moo ko gën. Kon nit ku nekk fi la Yàlla tollale moo gën fi nga bëgg a tollale sa bopp. Loolu nañ ci bàyyi xel. Moom lay wax si ni ci xéewal yu rëy yi mu leen defal, def leen ñi ay buur, ñi xëpp yonantu ci mbooleem xeet yi, waaye terewut ñi jël loolu lépp faye ko Yàlla ak mbon ak caay-caay. Te jàngoon nañ ko ci suratu Baqara, Yàlla defaloon na leen fukki xéewal, ñi faye Yàlla fukki bon bon, te loolu yëpp jàngoon nañ ko. Moom lay wax si ni yaa xaw maanaam wa fàttalikul id qaala ba waxee Muusa maanaam li qawmihi ñeel nitam ña, ne yaa qawmihi yéen sama nit ña uskuru fàttaliku leen ni'matallaahi xéewal ak Yàlla alaykum ci yéen, id jaala ba mu defee fiikum ci yéen anbiya ay yonantu, yéen a ëpp yonantu ci xeet yi, wa jaalakum mu jël na leen mulukan ngeen mel ni ay buur, wa aataakum jox na leen maalam yuti lu mu joxut ahadan kenn minal alamina seen ci mbindee fi jamono ji. Bu la neexee sax nga ne minal alamina ci mbindeef yépp, xamul mbindeef yi ku ci xam man noog salwa, mbindeef yépp amul koo xam ne da nga toog lu mat 40 at yoo xam ne fayuloo facture courant, 40 atu lëmm yoo xam ne fayuloo facture SONES, te yi xéewal la yoo xam ne defal naa leen ko. Yaa qawmi yéen sama nit ñi, udxuloo tàbbi leen al arda suusa al muqaddasata ba de buñ sellal ci ay yonantu, allati suusa nga xam ne kataba dogal na laahu Yàlla kum ñeexal leen, wala tartadu bu leen dëddu ala adbaarikum seeni gannaaw, fatan xaliboo soo soos da ngeen wëlbatiku xaasirin di way perte de. Woon gis nga xéewal gi leen Yàlla defal, mbooleem xeet yi banu Israil ñoo ci xëppi yonantu, loolu leen Yàlla def. Xam naa dañoo xëppi malaat, moo tax maanaam ñu xëpp ay médecin. Ñaareel bi, mbooleem xeet yi ñoo ki njëkk a man seen bopp, ñu teel a man seen bopp lañ, am kër gu yaatu, ami soxna yore mindaan. Yàlla defaloon nañ leen ko lépp ci barke bi yonantu Yàlla Muusa. Léegi nag Yàlla ne seen doole ji ma jox leen, jël leen ko ngeen dem xeexalee ko lislaam, mais bu leen ko jël di ko xeexee. Nu ngeen koy xeexalee lislaam? Fii ngeen nekk du seen dëkkuwaay muy Misra, mais seen dëkkuwaay ba pire mooy Saam, muy Palestine, Dimishqa ak lenn ci Ordon. Foofu laa leen may, foofu mooy dëkkuwaay yahuud yi. Fu ñu dëkkati fu dul fii rek dañ faa juux, waaye dëkkuñu fa. Moo tax bañ nekkee Madina gi yonentu bi génne na leen, dul seen dëkkuwaay. Moo tax bu ñu demee ba jamono gi ñu naan ñoo moom Madina, bis dana jot ñu dem toji ko. Bu ñu fa yeggee dañ xam ne Madina xam na borom. Wallahi, te loolu ñu ngi koy rumandaal ci seen suuf. Loolu yahuud boo gis loolu pas-pasam la, ngir gëm ne Banu Nadir rek Banu Qurayza taak nekk dañ fa nekk, mais dëkkuñ fa. Bu ñu fa dëkkoon yonentu bi du leen génnee. Waaye seen dëkkuwaayu cosaan dëgg-dëgg mooy Saam. Loolu mooy li wér, te loolu la Yàlla saxal tamit ci téeréem bi. Léegi nag ñu ne dem leen foofa, ngeen dem dëkki fa foofu, ngeen dem génnee ña fa nekk dëkk fa. Ah, ñi wax Moussa wax leen loolu, ñu ne ko ñun demuñ fenn. Moom lay wax si nii nag, fi leen Moussa ne dem leen foofa ngeen xeexi, ak ñu ne duñ dem, loolu lay wax si nii. Xaaloo ñu ne ko yaa Moussa, hee yow Moussa, inna fiha aji nekk la ca suuf soosa nga ñuy wax ñi dem fa muy Saam, xawman nit jabbaar yi na ñoo xam ne dañoo mbëru nekk ay ponkal. Wa inna naka ñun daal lan nadxulahaa duñ tàbbi ca dëkk ba xataa yaxrujoo ba ta ñu génnee min haa ca dëkk ba. Ñoom daal buñ génnee suuf sa rek ñu dem fa.
Waaye fa in yaxrujoo buñ génne minhaa ci suuf soosa, fa innaa naka ñun daaxiluuna way tàbbi lañ maanaam ca dëkk ba. Waaye su fekkee feeg ña nga fa ñun demuñ fenn. Xaala wax na rajulaani ñaari góor muy Yuusuf ak Kaalib mi la seen tukkee ko ci nga xam ne yaxaafuna dañuy ragal xuuteeg ndigalal Yàlla. An xama xéewee na laahu Yàlla alayhima ki ñoom ñaar, maanaam di ñaari góor ñooña jumlatul ixtiraad la seen màgga tax Yàlla indi ko ne udxuloo tàbbi leen alayhim ci ñoom, bu ngeen dugg nag da ngeen duggee baaba buntab dëkk ba. Fa ida daxaltumuhu bu ngeen duggee ca buntab dëkk ba fa innakum naka yéen xaalibuna way not ngeen, wa alallaahi ci Yàlla dong fa tawakkaloo na ngeen sukkandiku in kum ne nekk moom ne di way gëm. Xaaloo ñu ne ko yaa Muusa yow Muusa innaa naka ñun lan nadxulahaa duñ tàbbi maanaam ca dëkk ba abadan faw maa daamoo fekk sax na ñoom jabaar yi na ye fiihaa ca dëkk booba. Fadhab demal laa wax, anta yow laa wax, wa rabbuka mbir moomu sa borom dana la dimbale bu ngeen demee fa qaatilaa ngeen xeex. Wala fadhab demal anta yow laa wax, wa rabbuka yaag sa mag ji di Haaruna bu ngeen demee fa qaatilaa ngeen xeex. Waaye li wér taxoor innaa naka ñun qaa'iduuna way jékki lañ haahunaa fii de, fii ci Misra la ñuy toog demuñ fenn. Qaala wax na rabbi moom Muusaa ma nga ne rabbi yow sama borom inni naka man laa amliku moom ti ma illaa nafsi lu dul sama bopp wa aqi ak lu dul sama mbokk mi di Haaruna fafruq Yàlla nga teqale bay naa suñ diggante wa baynal qawmi ak diggante nit ñi faasiqiin ñi di way génn topp. Qaala sama borom ne fa innaha naka moom suuf soosa muharramatun lu ñu xaraamal la alayhim ci ñoom arbaxiina diiram 40 sanatan ci xat yatiihuuna dañuy gëlëm fil ardi ci suuf fala tasa bul jàqal alal qawmi wali sa maanaam waral sa nit ñi faasiqiina ñoo xam ne dañoo génn topp. Kon gis nga ko lii lépp Yàlla ngi ciy nettali bi yonentu Yàlla Muusa ñëwee dëkk Misra gannaaw bi Yàlla alagee Firawna ak ñoñam ña dëkk maanaam Muusa nag ñëw dëkk Misra moo banu Israil. Sama borom nag ne ko fii nga dëkk nekkul sa dëkkuwaay, xamal leen ne ñoom seen dëkkuwaay ba mooy Saam. Ne leen nañu takkaayu doole ji ma leen jox ak xéewal gi kartan gi, nañ ci dimbandikoo dem xeexal Yàlla génnee kàccoor yooyu di kanaani yu na ya fa nekk te ñoom dëkk foofa. Ñoom nag dégg nga liñ tontu yonentu Yàlla Muusa ne ko Muusa daal li wér te wóor fukki kilifa yi nga yebaloon ñi dem xooli terrain ba kilifa lañ yu matut kilifa senn nañ wax ñu gaaya fa nekk nañ mel, ngànnaay yiñ am doole jiñ am ni terrain bi mel ñooñu mënuñ leen a dékku. Ñaar rekk ñoo sennutoon mooy Yuusuf ak Kaalib ñoom ñaar ñoo moom qaala rajulaani ne yaxaafuuna ñoom ñaar ñoom an maanaam an'ama Allaahu jooju moo alayhima jumlatul i'tiraadi la fa bëgg a wane màggaay ak nitu Yàlla ni mu màggee ci biir nit ña. Moo tax mu ne Yàlla xéwi na leen ñoom ñaar. Léegi nag li wér taxur daal bu la mbir mi bëggee métti demal nga ànd ak sa mag ji di Haaruna ngeen dem xeexi, mais ñun demuñ fenn. Ñoom comme dañoo jëmmal Yàlla jàpp na Yàlla jëmm la dafay déplacé wu bu ko neexee fanaan fii bu ko neexee fanaan fële, ñu ne ko mbaa nga dem sax ànd ak sa borom mii ngeen dem xeexi, waaye ñu ne haahunaa qaa'iduuna inna haahunaa qaa'iduun demuñ fenn. Léegi nag Muusaa mer ñaanal leen Yàlla ne yow Yàlla sama nit ñi daal Yàlla nga sadd ki ñoom alkande. Ndeysaanam ñaan nga nangu mujj na sax réccu ñaan nga, ñaan nga nangu diiram 40 at mënuñoo passé distance boo xam ne sax passé wu 30 kilomètres. Ñii dañoo wax ne 9 farsax lay tolloog soo ko doon jël ci suñ kilomètres yi parce que 30 kilomètres. Ñii ne 6 farsax la. Bu ñu xëyee di dox ba ngoon jot ñu jàpp ne dox nañ dara fi ñu xëyee woon ndeke foofu la ñuy teeree ji. Yàlla gëlëmal leen ci benn digg rek ñu nekk ci coono booba diiram 40 at. Matoon nañ 600,000 ci diiram 40 at yooya ci la ñëpp dee ba mu moy koo xam ne dangaa am 20 at jëm suuf rek, koo gis amul 20 at jëm suuf rek dee na. Mooy kon ñoom dee nañ mais seen doom ya rek ñoo ñu dund. Xam naa booba dee bari na ci ñoom ba mel ni ni dee bari ci ji jamono ci 2020 bi ak 2021 bi dee mosta dañ di xew, waaye rawatina ji jamono. Moo tax ji jamono koo dajeeg boo xeboo ne ko sigil ndigaale, nga ne ko ci kan, nga ne ko sa mbokk mi rek. Ku la waxati ne la sigil ndigaale tamit ba ñaanal la ba pare ne ko yow tamit sigil ndigaale. Daanaka fu mel ni moom bët bu set boo xëyee taxal sa internet bi li ngay njëkk a xool mooy kana dee ak ñana dee. Loolu la Yàlla dogal. Dee moom dafa bëri. Booba tamit ñoom noonu la seen dee gi mel. Ñoom ñëpp diiram 40 at yi ci la seen mag yëpp seen maanaam deuxième âge yi Troisième âge, ñi ci nekk ak quatrième âge ñëpp dee, comme di xew ji jamono rek. Léegi nag ba mu des ñi am 20 at jëm suuf. Waaye gis nga Yàlla tamit ci diirab 40 at yi defal na leen ñetti xéewal yoo xam ne ñoom rek ko mos a xam bi àdduna bi sosoo ba léegi. May na leen diirab 40 at yii amul joxe dépense. Boroom kër gu xëy daal sa soxna dala wax ni yaay maa bëgg a dem ca marché ba, déedéet. Moom daal boo ngeen xiifee rek ngenaaw yuñ wàjji ànd ak lem, bu doon léegi nga ne yàpp ak boisson wàcc, ñi àmbale ko nga lekk ba suur, boo xiifaatee loola ñëw ñëpp. Te xam naa ne suñu góor ñi koo ci xenu loon dépense am 3 fan dana la sant bay fecc, waaye ñoom 40 at xamul góor guy joxe dépense. Muy benn, kooku mooy man wa salwa, wa anzalna alaykum manna wa salwa jooju moo ko tax a wàcc. Ñaareel bi, diiram 40 at amul jot facture Senelec. Ñu ngi utiliser courant bi nañ ko bëggee, waaye duñ fay facture. Ndax bu guddi jotee ay projecteur ñooy samp leer naññi ci diir farasix yi ñu nekk, waaye amul kenn kuy fay courant. Yaakaar naa ne ji jamono ko ñu waxoon ne ko waaw yow daal 2 at doo fay courant, doo ko gëmee Yàlla. Ñetteel bi tamit mbooleem diiram 40 at yi kenn ki ñoom jotul facture SONES. Ñu ngi utiliser ndox mi, maanaam muy ball ci doju yonentu Yàlla Muusaa wi, waaye kenn fayut ndox. Kon fayoo ndox, fayoo courant, joxe woo dépense, xéewal gu rëy la. Ci lañ nekk ndeysaan ci coono bi, coono bi, coono bi ba yonentu Yàlla Muusaa sax ci la génnee àdduna ci te coono bi, waaye ci la yonentu Yàlla Haaruna, ñoom ñaar ñëpp ci diiram 40 at yi sax ci lañ génn àdduna. Waaye nag ñoom mbir ma xéewal la woon ci ñoom, yëguñ ca dara, waaye nekk mbugal tamit ci seen nit ña. Waaye tamit gis nga diiram 40 at yi amul fóot, amul kenn kuy sa soxna ñëw ne la nijaay jox ma saabu damaa bëgg a fóot, sa yére yi nga sol daal moom ngay sol te du tilim mukk. Yàlla lu la leen defal. Xam nga kon xéewal gu rëy la. 40 at sa jabar laajul la saabu, 40 at sa jabar laajul la ne la dépense, 40 at jotoo facture courant, jotoo facture SONES, xéewal la ci ñoom. Waaye nag ñoom ñëpp ña ngay dee comme weñ. Gannaaw si gi nag ba ñoo ñëpp génnee àdduna, yonentu Yàlla Muusaa génn àdduna, ci la Yuusuf ibnu Kaalib moomu nag moom lañ jox mission ba, Yàlla jox ko nubuwatu ga, jox ko risaalatu ga. Moom nag moo ànd ak xale yu ndaw ya, première âge bi nga xam ne 20 at jëm suuf, ñu ànd ak ñoom dem xeexi ca ardu Kanaan. Ba ñu demee ñi rey gaaya, tabaarakallaahu, rey nañ fa lu man 300 buur ak maanaam ak fanweer ak lu teg ci waa Saam ya. Su ko defee nag mujj ñoom jël suusa foofu, moo tax mooy dëkkuwaayu yahuud yi, fuñ xëccoo fu dul Saam rek moomuñu ko. Léegi nag Yuusuf moo doon mbir ma, mu Yuusuf na ba muy xeex ak ñoom bisab àjjuma la woon, te àjjuma bu jant bi soxee rek samedi jot na, ndax ñoom jant bu so foofu la fan di commencé. Ndax fan fi muy commencé ba léegi borom xam-xam yi dañ ciy warante. Dafa am ñu jàpp ne fan mi ngi commencé ci jant bu so, bu jant bi xasee so rek, buñ nekkoon tey ñu ne ñu ngi ci samedi, bu jantab samedi bi soxee rek dimanche dugg na. Ba ci bare borom xam-xami lislaam yi ñu bari loolu lañ gëm, am na ñu gëm loolu ñu bari. Looloo waral ñi gëm loolu dañoo sukkandiku ne gis nga fu mel nii buñ ne dañuy wari, buñ ne jant bi sona, weer wi feeñ na rek, korite gi dugg na, mën ngaa natt sa muuram koor ma dugg nga ca. Heure booba ñi ko gëm tamit boo doon def fële di aji ca Màkka, heure boobu bu jotee jant bi so rek mën ngaa sànni ca jamratul aqaba ba pare door a dem lagg jëm Màkka jéem a defi tawaaful ifaada. Moo tax ñu bari ñiy def seen jamratul aqaba ñu koy sànni ci guddeeg maanaam bis bi, guddeeg bisu tabaski bi, ndax dañ jàpp ne jot na ba pare rek door a dem defi seen tawaaful ifaada. Mais ku mel ni Malik moom dafa jàpp ne fan bi mi ngi commencé ci fii fajar xaree. Moo tax moom dafa ne doo sañ a sànni sa jamratul aqaba lu dul gannaaw bi nga jullee jullee suba ba pare, ndax mu ne foofu la fan bi commencé. Boo demee ci tubaab yi, nasaraan yi, ñoom ñi ngi jàpp ne fan mi ngi commencé ci minuit. Bu minuit xasee jot ci guddeeg samedi rek dugg nañ ci dimanche. Ñoom nag booba fan mi ngi commencé ci bant bu jant bi soxee. Bu jant bi xasee so dugg nañ ci guddeeg samedi, ci comme ci àjjuma lañ ne, te buñ ci xasee dugg bis boobu dañoo xaraamal ci ñoom xeex. Te booba moom yu sox dem na ba leen nit jekku, foofu la ñaanee Yàlla, Yàlla téyel ko jant bi. Moom moo ko mos a xam ku dul Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi téyel ko jant bi mu xeex ak ñoom ba duma leen, jant bi door a sox.
Mu door a am victoire. Waaye booba bu jant bi soxoon rek te victoire ba amul rek, xeex ba yàqu. Ñu dem waajaat, boobaa buñ xeexaatee mën naa métti. Moo tax jant bi moom rek lañ ko mos a téyel ci yonantu yi passé yépp. Mais yonantu bi moom xam na ñaar. Yonantu bi téyel nañ ko jant bi, delloo nañ ko jant bi. Delloo jant moom kenn mësu koo xam. Fële ca maanaam xaswatu xandax ba mu nekk ca gaayaak xeex baak préparation baak ba muxtaaram maanaam tàkkusaan passé ba daruur yu bi sax passé, jant bi so. Yonantu bi ne: "Ah yonoon yow Yàlla, imaam Aliou mii ci sa mission ab yonantu la nekkoon, maa ngi ñaan nga dellool ñu jant bi." Ñu ne booba sax yonantu bi dafa sonn di te jël lexam bu tedd ba teg ko ci lupp imaam Aliou di nelaw. Ba mu ñaanee rek jant bi ne tereet dem ba ci première muxtaaram tàkkusaan. Yonantu bi jàpp, Aliou jàpp, mu jiite ko. Kon loolu yonantu bi xam na ko, mooy moo foofu dañ ko dellool jant bi. Loolu kenn mësu koo xam. Ah, jant bu demoon bañ ne maanaam 8 heures, mu arriéraat ba ci 5 heures wala 4 heures et demi, kooku yonantu bi rek, loolu maqaama bu rëy la. Waaye téel jant bi nag tamit am na ko. Keroog ba mu ñibbisee bàyyee ko ca Isra wa Mi'raaj, ñëw wax yéeféer yi ne leen damaa demoon ca Baytul Maqdis. Ñu ne ko: "Ah, foofu ñun doxab weer aller, doxab weer retour, muy ñaari weer, yow génn guddi. Waaw, dañ lay laaj nu place booba mel." Mu wax leen buntu yaag garab ya fa sax ak montagne yaag lépp dëppoog liñ xam. Ñu ne: "Ah, bu demut tamit li mu wax de kenn mënu koo dindi." Mu ne leen beneen bi ci tegu sax de, seen njëgg ma dajeeg naag ñoom, ñu ngi ñëw bu àllarba, buy jant bi so ci guddeeg àllarba gi, jant bi so rek dana tombeeg ñoom tamit ñuy dugg si. Far ñoom ñi xaw a am tardement, dema dema dem ba jant bi di bëgg a so te maanaam dugg si wuñ. Keroog Yàlla teel na yonantu bi jant bi ngir dëggal waxam ja, ba ñuy dugg si rek directement tombe jant bi so direct. Kon loolu yonantu bi rek moo ko mos a am. Moo xam ñaar yile. Kon nag mën nañoo teg suñ baaraam foofu. Bu ñu fi Yàlla indiwaatee suba ci waxtu wi, ñu dugg ci watlu alayhim naba abnay aadama. Boo gisee Yàlla tofal ko ci nag, yahud yi seen mbon gi yépp dafa mel ni doomu yonentu Yàlla aadama ji di taawam moo leen ko wàll. Moom lañ roy ci jikko, ci tuur deret, ci dëngee seen kilifa, bañ a defee ndigalal Yàlla yi. Niroo googu ñu niroo te alquran dafa nekk ci dayob toftale. Moo tax bi mu daanee ci xisaab maanaam banu Israil rek, ci lànkal gi ñu lànkal Yàlla ci bañ a xeex yi, bañ a déglu ndigalal seen yonentu bi di yonentu Yàlla Muusaa ci bañ a xeex yi, moo tax mu tofal ci tamit ñaari doomi aadama yi, Xaabil moomu lànkal gi mu lànkal kilifaam gi di aadama ci lim ko wax bañ koo def, ak lànkal gi mu lànkal Yàlla ne far force day takk séexandooram bi ak la ca juddoo ba mu rey mbokkam mu mbokk ak ndey ak baay. Loolu moo ciy toftu ci kartanal Yàlla suba ci waxtu yi mooy nekk suñu bopp darsu. Yàlla na Yàlla yóbbu ñu ca. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiq ila billah, alayhi tawakkaltu li unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
LPD, librairie papeterie Daara J, TQG, Touba.